Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Bokk yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla na nu Yàlla boole jéggal. Tomb bu ñuy fàttalante, dañu koy tënk ci xew-xewub jamono. Gannaaw bu nu ndokkeelee jullit yépp ci bis bu mag bi nu bàyyi ko, luñ ca def te Yàlla tax, Yàlla na ko Yàlla nangu. Muy guddi gi ñu doon fàttalante gane àdduna ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu yaatu ci Sénégal. Ñu bari nag ca ña sañoon a wax biral nañ bu baax a baax lii nga xam ne moo xew ci jamono, te njariñ nekk ca, waaye gàllankoor yu bari nekk ca. Ñu di ko wax shabakatu tawaasul al ijtimaai, social network. Ñenn ñi di ko wax shabakatu taxaasum al ijtimaai. Muy foofu nit ñi di daje, kenn ku nekk boo gisee mi ngi yor ci loxoom loo xam ne day wax di sànni, wax ba mu neex ko mu sànni mu dem. Léeg-léeg mu jaawale ko, mu dem foo xam ne bëggutoon mu dem fa. Kilifa yu bari nag soññe nañ ci moytuloo nit ñi yim àndal. Waaye nag bokk yi, li cay weesu weesu na ba noppi. Xanaa li ci kanam, li ci kanam mooy ñu xam ne nit ki li war a jiitu ci moom mooy pas-pas bu dëgër, muy lam war a fas nag, muy al imaanu billah ak yam àndal. Loolu nag li koy maye mooy ki muy nekk ci moom dañ koy waajal. Yooyu ñuy wax, ndaw ñi ñoo gën a bari ci ñi koy jëfandikoo ak seeni mag, mag ndaw ñi ak seeni mag ak ñooña ña leen mag. Ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax na ne ku nekk ba am doom soog koo tàmbale yar, yar weesu na ci moom. Ñu ne ko ana fu ñu koy tàmbale yare? Mu ne da nga koy wutal ki koy jur ba noppi. Da ngay wut ki lay jural say gone. Suñ leen juree ca nañ leen war a juree ak ka leen war a jur, nga jëkk leen a jàngal kan mooy tabaraka wa taala, ca la ci nit mën a xam. Moom la sëriñ bi bind ci am mbindam. Am na téereem bu mu tuddee Maxaaliqu Niiraani wa Mafatihul Jinaan, doon 188 bayit. Nee na ku fàggu njaboot nam ko war a fàggoo ak fam ko war a fàggoo ba Yàlla jox ko ca sabab la ko Yàlla jox ko ko, lam war a jëkk a def ci moom mooy mu jàngal ko tawxiid. Ana nu ñuy xàmmee yàlla yi? Yàlla ju yàlla nangam, yàlla bari na, bari nu ñu ko daan tudde ilaahu nangam, bari woon na. Waaye ki nga xam ne mooy xaaliqu samaawaati wal ard, badiu samaawaati wal ard, allazi yuxyi wa yumiit, nee na nañ ko ko jëkk a jàngal. Su saxee ci xolam, dara du ko mën a fëkk ba di ko jax-jaxal, ba muy wax di sànni loo xam ne dañ ko koy xoole, ba kilifa gu jóg buy wax ak mbooloo mi boole ko ca. Boo demee ci téere boobu, da nga ci fekk mu ne na ngeen xam ne, te ñi ma tax di wax mooy ñi nga xam ne boo leen waxee daañ dégg, yeewu nañ, muusuñu waaye dañoo yeewu, ne ku wuuteeg dëgg, gaa yu baax yi génne nañ ko ci seen biir, doonte ma nga ci seen biir, defe ne ma nga ca te bokku ca. Wal ya'laman kullu dakiyin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid Tarid mooy koo xam ne seytaane yàkkamti na ko, sawara yàkkamti na ko. Tarid bu dee ci yiy dox ci kaw suuf si, moo yiy wër luñ jàpp ba rey ko lekk ko. Nee na koo xam ne nag fu dëgg féete fa la day dummóoyu jëm feneen. Yéen ñi ami xel na ngeen xam ne foofa du fa. Ñu mel dañ ko ne dëgg mooy lu mel naan, mu ne ku am njaboot na ko tàmbalee jàngal luy lu mu ko mën a jàngal, na ca tawxiid jiitu. Su ca tawxiid jiitoo, lu muy def wala mu di ko bëgg a wax, dana ne kat man nekkuma fi man kenn. Maa yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, dana ko gëm. Waaye bu ca xamee lam ca mën a xamit, ñu jàngal ko lan mooy fiq, nu ñuy déggee lislaam ak nu ñu koy jëfandikoo. Su boobaa nag mën naa raw yeneen yi ñëw yu baree bari, fekk ëkk la fay fekk. Ëkk moom lu ngelaw bari bari bàyyi ko fa. Waaye nag safaan ba mooy safaan ba mooy jëkk koo jàngal leneen wala jëkk koo wan leneen. Su boobaa aw xob lay doon, lu ñëw mën na ko yóbbaale. Walxaqu badu l abdi bitawxidi walfiqhi an tasawufin mujidi, fa saaricu lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalaali qaasidina. Soo ko juree ba noppi ba jàngal ko loolu yi, leneen lu mën a jàngat na ko jàngi te Yàlla rek tax. Qabla tasadduri wal infiraadi bin nafsi wal atbaa'i fi tamaadi. Bala moo xëy xëy rek ne léng toll ni ñépp. Léegi su boobaa suñ ko jaarlewul foofu, bu xëyee ne léng toll ni ñépp, mooy waral yi ngay gis, lajj-lajj yi ngay gis. Saa bu waxee loxo dem gémmiñ, wala saa bu defee loxo dem gémmiñ. Loolu lu koy teg mooy bakkanam rek lay xam, lu neex ci moom rek, bakkan ak yam àndal. Ndax kat nee na lëndëm lëndëm yi dab nit soo gisee ci jamono, ñàkk pas-pas bu dëgër dong la. Pas-pas dafa nekkul. Pas-pas mooy fondation ci tabax. Su amul ci tabax, lu tabax ba rafet rafet du fa yàgg. Id zulumaatu bidaati itiqaadi takuffu anwaar itibaa'i lhaadi. Léeg-léeg nga dégg ku ne njàngum léegi mi amul solo ndax lii ak laa. Sëriñ bi nee na bu leen déglu kooka. Ku la wax ci njàng lu dul njàng baax na, nee na wan ko gannaaw. Wa man nahakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami, id kullu man fi da zamani manaa min altaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin, id il amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal, id kullu aamilin bila ilmin yura fa saayuhu mithlu habain nusira. Da ngay dégg ñu ne jàng woo xam ne kenn du la ko laaj, jërta sonn, dem leen rek liggéey. Mu ne nag liggéey boobu xam-xam moo koy jiitu, mu xam la muy liggéeyee lan la war a doon, lu ñu war a liggéey la waaw wala déet. Su fekkee jàngaluñ ko tàmbalee ci tawxiid, day mel ne ku ay gëtam neexul mu yor ab radu rek, day xëcc muy ñëw rek, xamul lu mu war a xëcc ak lu mu warut a xëcc. Te léeg-léeg mu xëcc dara mu taq ci la muy xëccee, mu bëgg koo tàggaleeg moom, lëf ne ko cuut te du ko bàyyi ba ba muy faatu. Moo tax pas-pas mooy li gën a am solo ci nit li nit ñi war a dénkante seen diggante. Ndax bu xasee ba dëgër ci nit, dara mënatu ko faa jëlee. Nit ki moom dara mënatu koo dugal, dara mënatu koo génne. Ndax saa bu taxawee bu ñu ko bëggee dugal, danaan Yàllaa ngi jàkkaarloog man. Ndax Yàlla su fekkee dañ ko bëgg a génne it ca lam nekkoon te Yàlla te mu wóor ko ne lu baax la, ndigal la ca am, ndigal suñu borom, mu ne Yàllaa ngi may gis. Rawati nag ya cay topp ak ya cay topp ci ay fay, dana ne ko jàkk ne Yàlla moo ne woon ko def nangam mu fay ko nangam. Moo tax ñi nga xam ne dañoo amuk njaboot wala ñu jox leen keneen njaboot jox leen, nañ xam ne dem leen liggéey, góorgóor leen ci liggéey bi, baax na de, waaye daa am lu ko war a jiitu. Nañuy jiite la war a jiitu, teg ca la ca war a tege. Bokk yi danañ gis ba tàyyi ci télévision yi, di déglu ci rajo yi, kuy yëgle doomam juréer, mu tiit ca lool, dootu tala lekk, dootu tala naan, Du tala jàmmante. Ñëpp jóg ni moom. Képp koo xam ne sa da ngay jàpp ne soo jógee dana ko neex, mu jàppe la waayam, da nga jóg wër la jikko. Waaye bokk yi, kañ lañ mas a gis ku woo ay dëkkandoom naa leen kaay leen ci xale bi daa nga wut a julli? Néew na. Kaay leen wër leen ma sama doom ju réer moom bari na. Daa jóge woon fi di jàngi, àggut fa mu doon jànge ji wala fa mu doon jàngale dawe, sonn ca lool, rajo bu ne mu yëgle ko ca. Waaye kaay leen dimbale na ci sama doom ji ndax daa nangu wut a julli moom, ñi koy ñi ñaan dimbal bariwul. Mu mel ne daal léegi dañuy yafal rek, yafal yafal nag ak jur lañ ci xam. Waaye bokk yi, nit duñ ko yafal ci lu ñuy lekk, lekk ak naan kese kese, ak bu wér dee nga faj ko rek bàyyi mu dem. Waaye dañ koy yafal ci gëm Yàlla, gëm njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo def taalibe, ñu di la joxañ fa Sëriñ Tuubaa joxañ, te muy lu wér loo xam da ko bind. Waaye góorgóorlu leen ci njàng mi, góorgóorlu leen ci liggéey bi, am leen jom, fas leen jom ba am ci ñoñ dañuy jékki-jékki rek gàddaay jóge ci dëkk dem ci beneen dëkk, ndax mënatuñoo dégg soññee ñu leen di soññ ci gaaw leen liggéey ndax ngeen am dara. Waaye du ca bokk mukk. Fu leen fekk, fu leen waxtu julli fekk na ngeen ko julli. Loolu moom néew na moom luñ ci sonal, lu ci njaboot di nit di sonn ci njabootam. Yàlla nuñu ci Yàlla musal. Moo tax saa su ne dañoo war di ñaan Yàlla mu musal ñu, ñu bañ a bokk ci ñi Yàlla naan ci seen dund dañoo fàtte woon Yàlla. Fàtte Yàlla mooy saa buñ ne Yàlla rek mu nga fatt say nopp, doo bëgg a dégg. Buñ ne xool leen te lépp di jëm ci Yàlla, ne Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, ñu fatt seeni nopp. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Mooy ñàll di wax ne wala takunu kalladina nasullaha fa ansahum anfusahum. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci njàngaleem daana taxawe bu baax di jëmbat guddi ak bëccëg ci xoli saxaaba yi radiyallahu anhum, rawati nag ña ci di ay ndaw, ndax ñi nga xam ne dañoo doon ay mag dugg si ci lislaam, seen pas-pas daa mel ne ñoo ko war a daasal seen bopp, ndax ñoo ñëwal seen bopp. Ñoom yonent bi lañ ne woon dann lu mu def ñu def ko rek, waaye yonent bi ña ko ci gënoon a ñor mooy ndaw ñi. Ndaw ñee ko ci gënoon a ñor, ndax ñoom ëllëg si biir fu mu dem ñoo ko fay yóbbu. Moo tax am na ku xool génn kilifa ba yàgg mu ne ko: sëriñ bi, dimbale leen Sëñ Tuubaa te rus Sëñ Tuubaa te am kersa seen diggante ak Sëñ Tuubaa. Kilifa ga ne ko: lan, ndax lan? Mu ne ko: dama xam ne yow mii li nga yore catuwuma la nag, waaye sonnoo ci, te Sëñ Tuubaa daf la ko defal ab yóbbal li daaril karam jëm waxoon ci téereem boobee. Rik bul fo, bul caaxaan, bul yàq alal ji. Rik na nga xam ne ki la koy jox da ko bëgg, am lu muy xool ëllëg, moo tax mu jox la ko, jàpp ne bu ko dencee ci yow dana sakkan, dana dolli ko, Yàlla dana ko fay ëllëg. Jataay bi mujj soppi ko lool, waaye kooka dafa dégg bu baax njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lëng ku ñuy wax Muaaz ibnu Jabal ak Usaamatu ibnu Zayd, ne leen: yéen ñaar ñi, ndax xam ngeen li war diggante jaam bi ak boroomam ak li nga xam ne Yàlla daf ko warlu digganteem ak jaamam yi? Ñu ne ko: Yàlla ko yonentam dañoo ko xam. Maanaam daal xamaguñ ko, danañ ko xam, ndax ñi nga wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ko Yàlla xamal. Mu ne leen: li war jaam bi ci digganteem ak boroomam de mooy muy jaamu Yàlla te bañ ko bokkaaleeg dara. Su boobaa Yàlla warlu na ci moom du ko mbugal ëllëg. Seen xol ya sedd guy, ndax ñoom ña nga woon ci yoon wa di ñot ñoti. Muaz ne ko: ndax mën na ma dem wax ko gaa yi ne leen bég leen ndax li ngeen def am na ak pay ëllëg? Mu ne ko: déedéet. Léegi-léeg nga bigal nit mu far bàyyi lam jàppoon, defe ne àgg na te àggagut fenn. Léeg-léeg nga wax nit lu neex mu far tayal loo ko ci jaamu Yàlla. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Moo tax ndaw Ni muy yàkkamtee buy def, soo ko yónnee day daw, soo ko wooyee buy ñëw day daw, soo ko mayee dara bu koy jariñoo gi day daw. Kooku nag, bokk yi, moo mat a gën a taxaw, ndax ëllëg kat ab layoo mi ngi ñëw suñu diggante ak suñuy ndaw. Ndax li Alxuraan di wax ne: "Uxsuru alladina zalamu wa azwaajahum wa ma kaanu yacbuduuna min duni illahi fahduhum ila siraati aljahimi." Ab jullit mën naa tax, ab jullit mën na ko taxa bañ a jóg. Maanaam jullit la, mën nañu ko bañ a moom, waaye attewut jullit la am du jullit, waaye ku def jëf ji rek lay atte. Mooy koo xam ne la mu waroon def defu ko rek, la mu waroon nekk nekku ca, la mu waroon wax waxu ko, ña mu waroon waxal waxut ak ñoom. Su ko defee nag, loolu mooy ñii ñëpp fab leen leen yóbbu leen fa kenn bëggut a dem, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ñii fab leen leen yóbbu leen fañ bëgg ku fa dem, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Fa ñuy yóbbu nag ña nga xam ne fa ñuy jëm, ñëpp a fa bëgg a jëm, day am mbooloo mu taxaw ci ñii nga xam ne dañoo war dem fa kenn bëggut a dem, ne: "Ah Yàlla, ñee di dem day am na ci kok, su demee fee muy dem danañu jaaxal, ndax fee mu jaar bay dugg fee suñu ko waxoon ñu dem fa." Ne moom Yàlla ne: "Ah, kon nañ taxaw ñu xoolaat seen mbir. Waqifuhum innahum mas'ulun." Moo tax masuliya muy ab yan lu mat di sàmm la, ndax ëllëg si biir dem ba defee ne dem aljanna des, Yàlla ne: "Waqifuhum innahum mas'ulun." Ñii la leen tax dem fële, ñii ci lañ bokk. Tàmbalewaat attewaat, xamoon na lépp de, waaye atte moo laaj loolu. Da ngay laaj ki ngay atte ak kam joteel, laaj ay jàmbur ba xam luñ jote ci la ngeen xam, la ngeen ca xam yéen. Su ko defee nag, muy wax sànni yooyu xew, kilifa yu mag wax na ci, yal na leen Yàlla fay. Seen jaan wàcc na. Léegi nag mu des képp koo xam ne am nga njaboot, nga fexe ba ña ca weesoo gut, mooy ñi nga xam ne amagoo seen wayjur, nga wutal leen wayjur wu ko mate, woo xam ne kenn du ko xool sëgg ne lu ko dugal ci kii. Soo ca amee njaboot it, ndax nit sabablu na ko ba tàyyi, nga sant ci Yàlla, na nga ciy sant Yàlla nag, mooy teg ko ci aw yoon. Nit sabablu na ba tàyyi amatul njaboot. Suñ na nga leen tege ci yoon, da nga leen di jëkk a jàngal Alxuraanul Karim, jàngal leen tawxiid, jàngal leen fiq, soog leen a yeewi. Su boobaa sam xel dal na, mën na caa dal, waaye sa jaan wàcc na. Saa bu xamee fi muy teg tànkam, su ko fu tegul nag, yow tegloo woon nga ko fa nekk, neewoon nga ko fii mooy yoon wa te yaa nga ca, sa jaan wàcc. Tey moytu lool, sant leen Yàlla ndax lépp baax na. Bokk yi, lépp baax na, Yàlla mën na ko, waaye taxul mu sottal lépp. Ginnaaw ku xëy da nga wuti dara, lu teewoon mu toog ne Yàlla ba, Yàlla lépp sotti na, Yàlla sotti na lépp. Ku wéradi dana faju ji, képp kuy bëgg a dem dana waaj. Lu teewoon mu jàpp ci Yàlla rek, Yàlla yëpp yëkkati ko fii mu nekk, ne ko tegg fa mu jëmoon. Lu ci nekk ay sabab la, waaye sabab yi gën a mat a sabablu nag mooy ak njaboot. Ndax bu ñu sabablu wutoon, bu dul woon sabablu njaboot ak njaboot, doo fi nekk, doo am yow bay sabablu njaboot. Waaye nga sabablu ko ca na nga ko war a sababloo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek nee na woon, kooku bu gënee àdduna ba dal, na nga tàmbali liggéey bi nga xam ne jàng ay wax la, di la wan, ngay dégg loo xam ne doo ko gaaw a gis. Waaye na ngeen tàmbali jëf ji nag ci saasi, teg ci tànkam, bu mu ko bàyyi. Mooy fi muy waxe ne: "Muru awlaadakum bis salaati." Digal leen seenu njaboot ñuy julli saa bu ñu amee juróom-ñaari at. Du takk ko taxawal, waaye saa booy taxawal rek ne ko ñëwal nii. Waaye su amee 10 at, fekk tàggatu na ci 3 at yu mat sëkk. Su ko defut, nee ko lu la ko tee def, donte waragu ko, waaye lañ ci jublu mooy dañuy bëgg saa bu ko waree ni yow, fekk miin na ko, tàmm na ko, jàngal nañ ko it mu yóbbaale ni mu ko war a defee ak la koy yàq. Dama tudd julli rek, waaye yépp ponk yépp la. Ak ndaw Am na lu ci sëriñ bi waxoon, daf ne Maam Cerno moytu leen néegi soxna yi ngeen di dugg ak a génn. Am ku ca ne tonet ne ko moo ne néegi soxna Faati Isa da lay dugg ak a génn. Mu ne ko moo ma tax di wax, ni nga ko xamee laa ko xamee. Waaye bokk yi ku lay tere nga dugg si néegum ndey tey gone nii ngi koy des nag taxut ñuy wax. Doon na wax ak doomi Sëñ Afi Buso, Sëñ Afi Buso, Sëñ Buso bee ko jur, ba mag ñëpp di jooy. Am ku ne ko ah, ndax li nga koy wax mi ngi koy xam, ndax day gone. Mu ne dama bëgg mu màggaale ko, dama jublu mu màggaale ko, ndax bu xoolee gis loolu samay wax la. Li tax bu gisee mag ñëpp di jooy te ñuy wax ak moom, saa bu ci xelam demee dana lu mag nga doon jooy. Yàlla noonu Yàlla defal dëgg ak topp, te musal ñu seytaane ki taxaw, te musal ñu ba faw ci di góorgóorlu ci liggéey boo xam ne doo xam fa nga koy teg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat nee na xam-xam mooy imaami jëf. Jëf bala ko Yàlla nangu day teg ci xam, day topp ci ginnaaw xam. Al ilmu imaamul amali wal amalu taabi'u. Jëf maamum la war doon ci xam. Moo tax bu ñu xëntewoo jàng kese kese, bu ñu xëntewoo liggéey kese kese, bu ñu xëntewoo it ku ci doomam réer ñëpp yëg ko, waaye nañ xëntewoo ku ci doomam julliwut, soo waxee wax mu te mu woo ay dëkkandoo ne leen nanguwutut a julli fii mu nekk. Waaye it jàngal ko tawxiid ba nga xam ne ëllëg si biir métier ma muy tàmm di ko taamu di ko liggéeyee it dana ca xam fa mu ca teg tànkam, fa ca Yàlla yam la. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.